Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi seetaan fii si Buzz Actu 221. Tey nag xam naa ni di leen jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen di faral di ànd ak Buzz Actu, waaye di leen gërëm bu baax a baax. Suñu invité bi ñu bàyyi ko mu ñu nuyoo ak téléspectateurs yi, incha allah rabbi ñu mën a jublu si laaj bi nga xamante fas nañ ko ko laaj.
Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum. Maa ngi am mbégte ak contentement bu baax saa su ne di ñëw di def jàngat yi nga xam ni ñu ngi koy def fii ci Buzz Actu 221. Comme daw rek da baax la. Tey ji nag dañuy ñëwaat indi ay jàngat di ànd ak yéen, di ko fas yéene jox ñi nga xam ne di askan bi. Di la sant bu baax Nourou, yow mi nga xam ne yaa ñu fas yéene laaj leen ci ay question.
Macha allah, mu mel ni ne kookee ñuy wax Lat Diop, fan yi actualité bi génne waan na ay dossier teg ko ci table bi. Li waral mbir yu ni mel?
Waaw, Lat Diop nekk na koo xam ni ku am tur la ci mim réew du Sénégal. Nekk na koo xam ni ku làngoo la woon ak président sortant bi di président Macky Sall.
Waaw.
Nekk na koo xam ni ku amoon ay poste la ci mim réew du Sénégal. Nekk na ko xam ni doomu askan la di Géejawaay.
Waaw.
Nekk na koo xam ni dafa jël mbiram def ko ci politique.
Waaw.
Kon c'est normal parce que mbiram daal di yëngatu.
Waaw.
Surtout jamono guñ toll nii. Waaye nag Wolof dafa ne li yëngul nekk lu ko yëngal moo ko ëpp doole.
Lu ko yëngal.
Lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Merci, jërëjëf. Tey jii boo gisee li am ni am ni dafa am lu tax mbiri Lat Diop ñi nekkaat ci. Lat Diop dafa nekk koo xam ne comme li ma waxee sànq, doomu Géejawaay la.
Waaw.
Doomu Géejawaay la. Waaye dafa nekk koo xam ni moom nekkoon na fi directeur LONASE.
Waaw.
Nekkoon na fi ministre des sports. Non seulement loolu taxul sax yëngalam gi yëpp, loolu taxul sax. Waaye coow Lat Diop, pour mu mën a dellu ci ginnaaw askan bi xam ko tuuti. Dafa am jamono ci ginnaaw ñu jàpp ko, def ko li nga xam moo di mandat dépôt.
Moom Lat Diop.
Moom Lat Diop. Le 26 septembre 2024.
Waaw.
Ñu bëri doon ñu jaay nee ñu Ousmane Sonko moo ko jàppalu parce que ñoom ñaar neexoowuñ. Ndax bés mosoon na yëkkati moom Lat Diop bu arrêté ci ginnaaw ne Ousmane Sonko du fi neex la bu ñëwee fii ci Géejawaay di politique.
Waaw.
Demoon na sa ba Ahmed Aïdara bëggoon maire Géejawaay. Moom moo fi nekk ak moo fi nekk comme maire, waaye moom àndul woon ak Ahmed Aïdara donte bi nga xam ne doomu Géejawaay la. Waaye mu ngi àndoon ak Alioune Sall direct président Macky Sall.
Waaw.
Moom Lat Diop. Waaye loolu nag mënul ñàkk parce que politique moom mën nga bokk ni ndey ak baay mu farfee nga farfee.
Waaw.
Dañ ko comprendre. Mais Lat Diop moom ginnaaw bañ ko jàppee le 26 septembre 2024. Coow ne kur ñenn ñi daal di ne Sonko moo ko jàppalu parce que li tax mooy moo ko Sonko defewuñ ñi laaloo ñu neexewuñu woon. Ndax moom doon attaque Sonko rek. Dem na sax ba coow Adji Sarr Ousmane Sonko bi ba ñu ba na sax ba ci wala ci Mame Mbaye Niang bi ba ñu daanee Sonko. Am na benn vidéo bi ñu def ànd ak benn naataangoom di wax ba saaga ndey daal di ne xam ne kii dañ ko waroon jàpp, moom daf ko waroon, dañ ko waroon tëj waaye saaga ci kaso bi rek.
Waaw.
Nit dañ ne innamal a'maalu binniyaati Maanaam nit ku nekk li nga yéene moom ngay am.
Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Waaw.
Dafa mel ni tëj bi ñu bëggoon mu tëj Ousmane Sonko, non seulement tëj nañ ko. Moom mu nañ kaa tëj. Te tëjam moo gën a yàgg ko tëj Ousmane Sonko.
Moom dañ ko triplé.
2024 ba léegi mu ngi ci kaso bi. Moo tax nit ki booy yéene sa morom nit, waxuma la jullit de, sa morom nit na nekk lu rafet. Asama la ak jullit, sa morom jullit ni yow. Politique Sénégal nag ñu bëri dafa salte. Li tax mooy yéenante bu ban gi ñuy gis rek, te loolu du politique.
Loolu du politique.
Déedéet, du politique.
Lan mooy politique?
Politique mooy gis nga yéen fi jaar sax ñaata politique. Politique mooy essayer de convaincre ki nga jàkkaarloo.
Waaw.
Nga jaay ko sa marchandise bi nga yor. Mu déglul la, fesal la dégg. Après nga bàyyi ko nag sa loxo ci setaan. Moom mu votel la. Yàlla mooy fal, mu xool ki gën mu falal ñu ko.
Loolu mooy politique.
Voilà, mais politique léegi ñu gis nii saagante ndey, xasante, fay ay nit ñu waxal ñu nekkal ci plateau yi, fay ay nit ñu nekkal ci réseaux sociaux yi, fay ay nit, fay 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 fay, loolu du politique.
Mais est-ce que jàppoon ne gouvernement bi ba ñëwee ba léegi, donte mu ngi am ba léegi, mais wàññeekuwul?
Waaw, boo xoolee gouvernement bees bi, ñu ngi ci góorgóorlu. Parce que ay temps ci ginnaaw gisoon nañ fi président Macky Sall moo doon tax naan ngeen nekk ci ginnaaw clavier di kàcc kàcc.
Waaw.
Xëy na am na lu ko sonaloon kon.
Waaw.
Ñu bëri nekkoon ci ñenn ñi ne dafa am ay répondeur automatique. Bëri na ci bëri yoo xam ne tey ji boo gis mu ngi wàññeeku.
Mais bu ñu demee ba gouvernement bi di wax ne ñu ngi fas yéene indi loi boo xamante ni day protéger yi nga xamante ni ñoom ñooy lanceur d'alerte yi, kon jàppoo ne gouvernement ba liñ bañoon ba tax muy génn naan ñi nekk seen ordinateur di kàcc kàcc yi ak ñi war a ñëw protéger ñooñu, différence bi?
Waaw, parce que lanceur d'alerte boo déggee gars yi indi ko di ko def, dafa am ay bànqaas ak ki nga xam mooy lanceur d'alerte yi lan la wala alerter. Xam naa bis dina ñëw gën ci yaatal.
Incha allah.
Voilà, mais parce que lépp lu ñu ci bëgg rek mooy askanu Sénégal xas bi ñu am ak alal bi ñu moom, ak yàqu-yàqu yi nga xam ne dañuy gis à chaque fois muy am ci bërëb liggéeyukaay, kii lanceur d'alerte ak lan moom lan moo di gàll ci mbagam mu mun bi alerte mu xam lan lay alerter.
Kon procédure yi nga xam moom lañ bëgg a voté Assemblée nationale pour que lanceur d'alerte ak yi ni mel, loolu dañ kaa yàkkamti, Sénégal da kaa yàkkamti, da ko soxla.
Ñu koy yàkkamti.
Voilà, da ko soxla.
Macha Allah. Mën nga continuer li nga xamante ne moom mooy procédure kooku de Lat Diop.
Ci Lat Diop, voilà, merci beaucoup. Ci Lat Diop nag, boo dikkee, comme ni ma la waxoon la fois passée, dañ kaa defoon mandat de dépôt le 26 septembre 2024. Voilà, ci njort ni am ay li nga xam moom la ñuy teg ci kawam. Li ñuy teg ci kawam nag nekk ay mbir yoo xam ni lu ci jiitu mooy blanchiment de capitaux, détournement de deniers publics ak extorsion de fonds lu toll ci 8 milliards de francs CFA.
Waaw. 8 milliards.
8 milliards de francs CFA.
Waaw, man damaa jàpp ne milliard léegi xanaa dafa tuuti comme 1000 francs.
8 milliards de francs CFA.
Milliard mooy junney million.
Waaw, 8 milliards de francs CFA.
Moom mu dajee fi huit.
Huit, huit.
Waaw.
Huit mu sell mi.
Waaw.
Voilà.
C'est
Te lii nag nekkul loo xam ni dañ ko kaa toppee ngir alal bi mu moomal askan bi. Comme ça dañ kaa dénkoon benn bërëb lii ma def ci wala dañ kaa lii, déedéet. Nekkul ci ministre des sports bi ñu ko dénkoon, nekkul ci directeur de l'ONAS bi extra univers. Mais dafa amoon benn waay bi ñuy wax Mouhamed Dieng, di administrateur société Xbet Sénégal.
Waaw.
Kooku moo defoon ak plainte jëmee ko ci moom.
Kooku moo ko plainte.
Voilà.
Waaw.
Léegi nag ci moom, ci téewam bi, ci foofu, ci ñoom ñaar ñu la nekkee.
Kon maanaam ñiy wax ne sax Ousmane Sonko moo ko tëjlu ak moom ni ñu ko tëjee dañoo mel ni Yàlla ak Yàlla.
Ousmane Sonko mooy yaay, mooy ñaaw yaay, luñ def rek ci kawam rek lañ koy xëpp.
C'est
Moom nag jamono dox na dox dox ba le 19 juin 2025, moom la njëkk a ñaan pour ñu bàyyi ko, bàyyi ndigg ndukk.
Waaw.
Loolu nag amul, après mu dul dem ndax cour d'appel dafa bañoon. Ñu demaat ba bés kam mardi le 12 août, coow la ci la amaat nii nii moom ngay dégg.
Waaw.
Ñu bëgg a moom léegi ñu chambre d'accusation ba encore santanaat pour ñu bàyyi ko.
Waaw.
Mais bi pa daf ci teg ay mbir. Mooy suñ ko bàyyee nañ dindi bàyyi ndégg ko, maanaam mandat dépôt bi ñu ko def nañ ko dindi.
Waaw.
Waaye ci dindi boobu nag mën nañ ko def assigné ci yóbbu ko ci ak kër bi nga xam ne leen ci këram la. Nangu li nga xam moo di passeport am, muy dem di signé comme ni ko Sonko daan defee ak Pape Alé Niang, maanaam dem justice di signé di wane ne mu ngi fii, amul droit génn dëkk bi, amul droit extra ci kaw, xanaa justice may ko loolu.
Waaw.
Mais à part bu loolu amul droit te dañ parce que dañu war a nangu passeport am, loolu leen santaane. Waaye tamit ne ci ñi nga xam ne ñoo jàpp ne ay complicité, amul ci droit wax kenn ci ñoom su fekkee bàyyi nañ ko mu dem këram. Loolu nag lañ gaa yi lu gaa yi tegagum ci kii bi. Gaa yi nag askan bi ñu bëri ñaa bañ.
Dañoo bañ.
Wala ñu bëri askan bi ñaa bañ. Parce que mooy tax la moo tax mooy benn sànq li ma doon wax sànq ci émission yi jàll ci ginnaaw, mooy justice Sénégal gi wala Sénégal war nañ def référendum tëggaat yenn loi yi pour ñu xool ni ñu ko tëggaatee defaraatee. Parce que problème mooy mun maa comprendre ki ñu jiñ 8 milliards
Waaw.
tey ji ñu bëgg kaa ñaanal bàyyi ndig ndu ko. Te à chaque fois que man damaa seetlu képp koo xam ni ndomba tànk ne am nga ko ci réew mi, ñu bàyyi la bàyyi ndig ndu ko, yow foofu nga jaayee liberté, am liberté ba faw.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi gis coow Bougazelli.
Waaw.
Bougazelli, yaa ngi doon dégg coow ay jamono ak ñeneen ak ñeneen.
Maa ngi doon dégg bu baax a baax.
Mais à chaque fois képp ku ñu bàyyi ndig ndu ko rek am lu ci ëpp en général ñu ma gis ñëpp.
Waaw, dañ lay fay jaar ba tegaale dossier yi foofu.
Voilà, c'est ça le problème. Léegi nag loolu dafa war a jeex Sénégal. Léegi nag xoolal tey jii Ama Baldé, mbër la, citoyen la, am na lu muy def ci ndaw ñi wala ba am na leen sport bi muy pratiquer.
Waaw.
Non seulement justice moom warul ci ñëpp lay war a yem, mais soo seetloo fan yaa ngi gis ni mas ñu lancé ko mandat d'arrêt international.
Waaw.
Amadou Sall di doom ci président Macky Sall, ñu ko doon wax ci lu jëm ci 10 milliards de francs CFA, gisoo benn yoon mandat d'arrêt international am ci moom.
Ah, man daal jaax na. Maanaam léegi Sénégal mooy dëkk boo xam ne ki sàcc ginaar day dee si kaso bi, ku sàcc ay millions.
Foo laa bëgg a ñëw, foo laa bëgg a ñëw ak yow. Mooy tey da ngay gis ni benn instant ba léegi justice nag ñu ngi def seen liggéey normal, parce que ki man ñii dañaa sukkandiku ci ak këyit.
Maanaam ci li nga xam ne moom la leen loi may.
Voilà, ci la ñu sukkandiku.
Waaw.
Amul benn justice soit kenn koo xam ëtt atte nga ñëw rek gis sa max mu sama xar la rek naa ko génne, xaama génne ko, déedéet.
Xaaral ma génn ko.
Dañuy sukkandiku ci loi.
Dañuy sukkandiku ci loi.
Moo tax Sénégal dañuy war a defaraat référendum, ñi nga xam ñoo jëm ci wàllu loi waxtaan, ñoom ñu toog waxtaane ko, xool nu ñu tëggaatee réforme yi mu méngoo jamono ji ñu toll nii te 2025 bii. Ci lépp nag, ba ci prison yeeg ci fépp nag, ci bépp loi yi lépp ñu mën ko defaat.
Macha Allah.
Mais tey da gis ni milliardaires dañuy, ñi nga xam ne ñoo wax ay milliardaires lañ, dañuy sàcc si alal ñu neexee, te boo ci woon kenn nekk justifié ko du ko def. Moo tax Macky Sall ba mu ñëwee dafa indi politique boobu, créé CREI, indi CREI boobu.
Waaw.
Léegi boo ñëwee ci lay saytoo, boo tegul lu leer nañu ñu rek sa ndigg. Léegi nag loolu war a Diomaye, loolu la war def, fexe la tout ba ñoom ci même chose noonu, bu ñu gisee ni kiiwul ñu indi kii. Léegi su ko defee nag loolu dina mën a am lu muy opportunité, ay opportunité yi mën a jural réew mi. Su ko defee man Lat Diop loolu laa gis daal ci kaw, maanaam Mooy man gisuma, man néew ma du ma ne kenn duñ ko génne wala duñ, parce que loolu justice moo xam nu mu koy defee.
Waaw.
Mais nañu bàyyi xel daal atte bu ñu atte fi ñu ko atte ëllëg. Waaye nañu bàyyi xel daal, bëri nañu bëri ñoo xam ne ñu ci prison bi yàgg nañ fi lool, te pourtant million sax sàcc ñu ko.
Dëgg la.
Te seen mbir kenn waxagu ko ba léegi. Ni ñu jëm a saytu xool ñooñu bu baax a baax. Mais daal ba fi nekkee benn ndomba tànk am fi benn li daal, mën nañ ne yow koso daal boo fa demee du yàgg liberté provisoire nga am. Mu ñu bàyyi la bàyyi ndigandiku. Bu fekkee daal ak baar la nga ma mel ni da baax moom yaa fay fa xala da dee ñu lay yóbbul añ ak yu ni mel. Loolu dafa man daal gis naa dafa war a kii, war nañ ko xoolaat bu baax a baax. Te noonu te nag suñu Sénégal justice ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax nag. Ñu ngi def lépp, waaye nag man su ma sañoon état bu bees bi mu defar ay réforme, defar référendum, ñu defar ay réforme bu baax ci justice bi, defar ci lépp, xool nu ñu tëggaat, defaat lépp, jéem a tegaat lépp ci yoon, lépp jaar yoon.
Waaye nag yokkaat jéego yi.
Su ko defee ñu amaat ay yeneen réforme yoo xam ni réforme yu bees tàkk lay doon, yoo xam ni suñu ñoom seen bi ñoo ci waxtaanee ba am ci terrain d'entente, parce que am nañ fi ay borom kàngam yoo xam ni ci école de droit yu mag yi sax ci biti réew ñu ngi koy dem di fa jàngale ji.
Macha Allah, muy lu am solo. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax si résumé bi nga xam ne résumé nga ko kooku di Lat Diop ak dossier yi nga ko doon toppee ak li waral ñu ko topp ak coow yooyu yëpp ngeen xamante ni dégg ngeen ko fi. Di xam ne daal Sénégal mooy réew boo xam ne dafa bëri ñenn si ñoo xamante ne leen daal li may wax rek, boo amee alal wala daraja wala nu mu tànk, bu la Yàlla dimbalewul doo bëri ñu lay mën a wax dëgg.
C'est ça le problème.
Loolu mooy problème Sénégal. Bu la Yàlla joxe alal wala nommu tàng wala am dayo boo xam ne ñu ngi li koy xoolee ci biir réew mi, boo juumee du yomb pour ñu mën laa jubbantee comme ni ñuy jubbantee yeneen ñi. Man mënumaa sàcc ginaar ñu tëj ma 10 at, maanaam dañ mën nañ bañ a jël sax say dossier bàyyi la fa 10 at fàtte la. Kee dem sàcc ay milliards ñu tëj ko 2 weer ñett, ñu ne dañ koy wutal liberté provisoire, ñu bàyyi ko bàyyam li nga ko ba njëkki-jékki ñi far ko bàyyee noonu. Loolu nañ ko xoolaat bu baax a baax. Di jaajëfal suñuy invité bi nga xamante ni tey ñëwoon na fii si plateau bu yaañi bi di Buzz Actu 221 daal seen peuple, seen bi nga xamante ni sénégalais yëpp war nañ ko xam, waaye rawatina itam actualité politique yi nga xamante ni ñu ngi koy fi faral di jàngat, rawatina li nga xamante ni moom mooy yenn information yi nga xamante ni tamit yéen a ngi am fii si Buzz Actu 221. Ñi bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateur.
Waaw, tàggatoo bi saa su nekk duñ sonn duñ tay di ko wax, mooy dañ leen di sant di leen gërëm. Ndax kuy wax ku nekk dafa bëgg ku koy déglu.
Waaw.
Kuy wax ku nekk dafa bëgg ku koy seetaan.